Assemblée ci biir cabinet bi déjà sax, bu ñu sukkandikoo ci l'information qu'on a reçue, comme quoi que ñi nga xamante ni si moom moo nekk ancien ministre yi, daanaka ñoom dañuy coûter lu toll ci 200 millions, li nga ne moo nekk l'argent du contribuable. Naka nga gisee recasement yu bees yi nga xam ne njiital Pastef def na ko?
Waaw, xam nga, dama bëgg dalal xelu sëñ Cheikh ci ni ko man damaa fasul yéene sama temps d'antenne ma koy consacré ci Ousmane Sonko. Yitteelu ma, parce que li tax mooy dëgg la, nekkatul premier ministre. Dëgg la, ñi ngi wax ne àndatul ak Jomaay, mais ñun daa nekkatul suñu nawle ci wàllu politique. Ñun siège bi Jomaay soxla toog, loolu lañ soxla. Kon Sonko du yàq sama temps d'antenne. Mais li tax ma dugg ci, te dinaa ci duggaat nag, parce que duggaat nga ci duggin woo xamante ni jàpp naa ni bi nga koy wax da ngaa juum. Fii tudd nga fi Mimi Touré. Soo bëggee ñu delloowaat bande bi mbaa nit ñi nekk fee wax ñu ko, mais fii tudd nga fi Mimi Touré, tudd nga fi Madiambal Diagne ak Macky Sall. Ak léegi sax xëy na sama leader bi nga xam ne nee nga déggante wuñu. Mais damaa bëgg nga xam ni man bu may wax ci Ousmane Sonko, seen Cheikh, wax dëgg Yàlla du ma soxla permission wu kenn. Xam nga lu tax du ma soxla permission wu kenn? Day politicien, may politicien, ñuy daje ala kullu alin ci langue politique gi, kenn ku nekk di xool nooy affaiblir sa morom ci politique. Kon mënta bañ a mënu du ma bu may dugg ci moom, du ma laaj ndigal wala may laaj permission wala ma ci wut lu neex kenn. Li ci nekk mooy dinañu def tout rek pour tegginal suñuy wax ba nga xamante ni dara du ci ñagas mbaa muy gaañ koo xam ni am na xelum dégg lan mooy politique, parce que politique loolu lay jariñ en réalité. Li ci nekk mooy Macky Sall dafay def 12 ans. Bi mu ñëwee ngeen ni yàq na fi lépp, defar dara. Kii génn fi 45 jours, ñu bëgg ni ma effectivement 45 jours yi ba mu fi jógee ba léegi dara soppeeku fii, maanaam yëf yi dafa gën a dégradé. Ah, mais man dama jàpp ni 45 jours, c'est rien du tout par rapport à 2 ans et quelques. Ousmane Sonko 2 ans la fi def, 2 ans et quelques mois, am sañ-sañu lépp loo nga xamante ni mi ngi koy def ci chiffre da koy gonfler. Buy wax dette cachée day gonfler, buy wax leneen day gonfler, waaye bu jëmee ci moom day wàññi. Parce que ah oui, il nous a parlé de 1 milliard 700 xawma lan de fonds politique amoon na ko. Avant loolu daf ni képp ku ko fi tudd dinañ la dal ci yoon, dina dal sa kaw ku tudd fonds politique. Bañ na ko ba sëñ bi Cheikh bi muy wax léegi dafa ni fonds politique gu assemblée ak fonds politique gu présidence. Déggoo mu tudd fonds politique gu premier ministre, parce que ba àddina sosoo ci Sénégal ba léegi premier ministre dafa mas a am fonds politique mel ni moom moo ko fi mas a am. Kon moom jàpp naa ni su fekkonte woon ni par exemple rationalisation de l'État lañ doon wax, kon xëy na loolu dinañ ko mën a doon nañu mën a comprendre ni mi ngi rationaliser état bi. Su fekkonte woon ni ay fonds politique am yooyu mu yoroon mu ngi ko doon jëfandikoo na mu ko doon jëfandikoo, nan la jëfandikoo wu ko, lii fii la ko teg, lii la koy doyee. Yàlla bu mu fekk nag muy li nga xam ni moom la doon dajale pour def ko xaw ma nu ñu ko ay fonds de xaw garantie xaw ma pour lan, pour les victimes. Xëy na du demee noonu, mais loolu yëpp moo ñi ngi ko ciy xaar. Maintenant Sonko moom dafa mel ni que da ngeen koo bëgg a jàpp rek defal ko nit koo xamante ni lu mu wax dëgg la, alors que li mu def mbaa li mu wax lépp amu ci lenn loo xamante ni dëppoo na ak li nga xamante ni yéen a ngi koy wax. Loolu su fekkente ni par exemple amoon nañu benn temps boo xamante ni Ousmane Sonko lañ koy jagleel, dinañ ci mën a ñëw, dinañ ci mën a xuus. Mais man pour man, comme ni ma la ko waxee, le problème de Ousmane Sonko du jël sama temps, parce que nekkatul man sama cible. Man Diomaye Faye mi muy wax ni man dañ koy clin d'œil. Kooku moo nekk sama cible. Man loolu laa gëm te ci loolu laa nekk. Gëmuma waxu Ousmane Sonko.
Allez-y ci nomination yi justement yi ñuy wax.
Nomination yi, man li ma ci jàpp rek moo di que effectivement ñoom dañ ñu gëmloo woon ay li ñuy tuddee rationalisation de l'État. Maintenant bu fekkente ni par exemple à chaque fois que par exemple yow yaa ngi dem ci benn béréb, da ngaa fas yéene fab ña fa nekk ñëpp def ko fa, man loolu c'est pas mon problème. Xam nga lan laa gëm? Mooy au moment de sortir nañ ñu wax effectivement les dépenses yi nga xamante ni ñoom moom la ñu def au niveau de l'Assemblée, comme moom la ñu defoon au niveau de la primature, ak président de la République bii nga xam ne dañ ko bëgg a wutal porte de sortie ba suy dem du def déclaration de patrimoine. Lu mel noonu dama bëgg nit ñi bàyyi ci xel te xam ne effectivement dëppoowul ak jub jubal jubanti, dëppoowul ak rationalisation de l'État. Li ci nekk moo di que man jàpp naa ni Ousmane Sonko, waxuma sax nomination ba muy def, Mais moom ci boppam daw làqu la. Pour man, c'est un pirate dans l'avion, sa place n'est pas à l'Assemblée nationale.
Ah, fi place am?
Lépp lu non, dama ni sa place n'est pas à l'Assemblée nationale. Daa mel ne ab pirate ci avion bi. Avion pirate bi su xësee jël volant wu avion bi, plan de vol bi amalu ko importance. Fa mu bëgg mu jëm fa lay jëm. Te nam ko fay yóbboo aussi bokkul ak li neex nit ñi, li ko neex lay def. Te loolu, je crois que loolu xool ngeen ni mu ko doxee, ni mu ko doxale. Jógal ma toog, nga jóg nga toog, mun la walla fii maa ko mérité. Moi, je pense que loolu, nit kuy xalaate noonu, man boo lu mel nii soo ko defee, amatuma ci yow benn kii bu may am ci yow. De toute façon, li ci nekk mooy comme justice waxu ci dara, mi ngi fa bàyyi na ko ci biir assemblée bi mu toog. Na fa toog. Su fekkente ni génn na, la mu fa def aussi na ko nit ñi xam rek quoi. Man loolu laa gëm.
Ah oui, d'accord, mais ces anciens ministres yi nga xamante ni si nommé nañ leen, justement, est-ce que budget bi dafa programmé woon loo nga xamante ni si moom lañ leen di fay normalement, wala kon ci caisse noire assemblée ci lañ leen di fay?
Waaw, xam nga problème bi mooy damaa wax ni conseil président de l'Assemblée nationale jëkkul tey.
Bari na conseil de moom.
Te présidence Assemblée nationale, je crois comprendre que boo jógee, say conseillers dañuy jóg topp la. Duñ fa toog. Les conseillers yi fa nekkoon, boo leen fa tegee, boo jógee dañuy jóg. Comme c'est dans les conseils techniques des ministères, boo ko fa tegee, booy jóg day dem. Maintenant léegi moom am na sañ-sañ xëy na ci nommer ay au poste yu fekkonte woon ni moom ci boppam valable woon na fa mu ne. Man damaa gëm ni valable wul. Ku valable wul nag mënoo def lu valable. Maintenant li ci nekk nag mooy damaa jàpp ni wax dëgg Yàlla, bët bu rusul toj. Nit ki mënoo ko ni bàyyi li nga yor te topp ma, mu bàyyi la mu yor di chômeur, nga dem fekk Assemblée nationale ka fa nekk ak keesam ak léppam, nga ni ko jógal ma toog, mu bàyyi la nga toog. Xel dëgg dëgg dëgg, bët bu rusul toj, boo leen boolewul ci li ngay cof cof aussi. Man jàpp naa ni nag wax dëgg Yàlla amoo, voilà.
Merci beaucoup Djibril. Alors Cheikh Niang, justement ginnaaw bu ñu jeexalee point boobu, li nga bëgg ñu waxtaane bokk na ci rencontre bi ñu ngi ko doon wax entre moo nekk les ex détenus. Surtout aussi dañoo gis benn communiqué comme quoi que les ex détenus ñoom dañoo gàntal rencontre bu war a am palais, ñoom du ñu dem toog ak le président de la République. Alors lan moo xew entre temps ba détenus yi ñoom ñu bokkoon ak président déjà, ñu ëpp ñoom président ñoo bokkoon fu nekk, tey ñooñu du ñu toog ak moom? Lan moo xew ci biir?
Waaw, point boobu du mën a tëjee. Xam nga ñun ci Pastef da ngay dégg ñuy wax ne tàmbale ci Sonko yem ci Sonko.
Ah, yéen ci loolu ngeen nekk.
Positivement lañ koy wax, waaye ñii dañuy tàmbalee ci Sonko yem ci Sonko négativement. Seen opposition yëpp loolu la. Gis nga fi ñu toll tey, li mu la wax nee na ma du wax ci Sonko. Yow aji arriéraatal ko kaseetam bi, li mu wax lépp daa tàmbalee ci Sonko yem ci Sonko. Mais am na lu ma ko bëgg a rectifier ci wàllu fonds politique yi. Xëy na damaa tudd bu assemblée, tudduma primature, waaye man fonds politique fu mu am dinaa ko tudd. Kon boog léegi ñett yëpp. Beneen bi li ngay wax, damaa xamul ndax yow da ngaa déglu déclaration président Sonko wala yow da ngaa dégg ci mbedd mi rek topp ci. Président Sonko dafa ne képp ku ne Sonko am na fonds politique 10 milliards.
9 milliards.
9 milliards. Ma porte la plainte. Loolu la wax. Kon da ngay àggale wax ji, waaye bul ne waxul ne fonds politique, ku wax am naa fonds politique ma porte la plainte. Loolu du wax ji, parce que wax ji da nga ko dagg. Da ngay wax ne dafa ne képp ku ne am naa fonds politique 9 milliards ma porte la plainte. Lii mooy wax ji. Donc kon lii ngay ñëw ne président bu mu nañ ko encadré ba bu génnee def déclaration patrimoine, loolu du jub jubal jubbanti. Pourtant ñun danañ ñëw ci af kii bi loi yi. Loolu lañ proposé. Yéen a doon wàcc ci mbedd mi ne dañuy jël pouvoir président. Loolu la gars yi doon xeex ak ñun di. Ñun dañoo doon président na def déclaration de patrimoine buy génn, buy dugg ak en même temps buy génn.
Ngeen wax da ngeen ko war a généraliser.
Génn mu bañ ah.
Non, mais da ngeen ko waroon a généraliser.
Dañ ko généraliser, pourquoi?
Allez-y.
Dañ koy généraliser.
D'accord, loolu dinañ ci ñëw.
Ñoo doon xeex.
Ok.
Léegi kon dama ko foofu, dama koo bëgg a rectifier foofu rek. Waaw, ba tey nag léegi beneen bi dama ko koy laaj. Nee na moom président Sonko fi mu nekk dafa valable ba tax muy def kon ay nomination ak yooyu yoonam newu ci. Bëgg naa nit boo nee dafa valable ci réew, ñàkk valable ci réew aji, xam nga lan moo koy définir? Ay texte wala wàcc yoon du dëgg. Juridiction yi gën a kawe fii ci réew mi lan la? Conseil constitutionnel. Bi mu demee, yéen opposition bi ngeen def seen recours, da leen a débouté.
Léegi man li ma jaaxal tey, président dem na Conseil constitutionnel, ñëwaguñu ci point boobu. Mais buñ ci accès mu soutenir le président de la République, te pourtant Conseil constitutionnel boobu ñuy applaudir, moom moo placé Sonko ci Assemblée nationale.
Non, waxul dara.
ñu ne Kon xam nga ba tey ñi ngi ñëwaat.
Waxul dara ci loolu.
Ah.
Conseil constitutionnel daf ni man je suis incompétent, waxul dara ci loolu. Waxul Sonko mën naa toog, waxul Sonko mënta toog, daf ni man je suis incompétent.
Nit daa mën a nekk fii ci réew mi, nekk ci dara loo xam ne ñëpp incompétent na, ñu toog di la seetaan, parce que incompétence su Conseil constitutionnel, loolu réponse la. Réponse jurisprudence yi fi jaaroon la, soxna Aji, yaa ma gën a xam. Yow mii tey jii boo fi demoon dugg Assemblée nationale, jël sa siège toog, bu ñu demee Conseil constitutionnel dañuy danaan la man lii incompétent wu ma ci, parce que dalay xool ne la aji sama liste 2024 di député yi bokkoo ci, aji moomu jàpp leen loxo yi ngeen génnee ko ci bitti. Loolu lay wax, du dëgg? Parce que nekkoo ci. Conseil constitutionnel dafa am ñu mu déclaré ne ñii ay kii lañ, ñii ay député lañ, Ousmane Sonko ca la bokk. Organisation wu Assemblée nationale nu muy doxee nag ci seen loxo la nekk.
D'accord.
Beneen bi question de sentimental la. Mooy mi ngi naan ah yow koo xam ne ah dafa nekk fee nga ne ko jógal ma toog bu bës bu ñun yooyu dawul suñu yaram sow. Président Sonko ah kay dawul suñu yaram. Xam nga lu tax? Ñun li ñuy def dafa leer. Président Sonko tey jii ba état actuel bii may wax, lépp lu ñuy élire nit ci réew mi fal na ko fi, maire, conseil municipal, député.